Faral di wax naan loo jàng mën ko, waaye loo doon mu dëgër. Ki boole jàng ak ndono du kenn ku dul Cheikh Ahmed Tidiane Ba Ibnu Thierno Nourou Ba, borom kurus gi dajale ay xam-xam yu fasantikoo. Si wàllu ñaan moo ci gaaw, nopp moo ci mën. Si 3 fan laa la may nga gis résultat. Wàllu ngóor du ko xëccoo kenn. Yow mi bëgg bayre mbala nga bëgg ràññeeku ci li nga yëngatu itam, fàtte wuñu la. Yow mi ñu liggéey ba nga naroon xàdd ci sa àdduna, ñëwal nga seet si Cheikh Ahmed Tidiane Ba, mu fajal la sa soxla ba noppi defal la kaaraange bu ànd ak ubbeeku. Xam gi mu xam garab ak reen may na ko ku mu ne jàkk sa aajo faju. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, wooteel gaaw ci numéro bi le: 77 400 00 35, 77 400 00 35. Cheikh Ahmed Tidiane Ba daal, ñàkk koo xam wóorul.
Boobu ba tey dégg naa yaa ngi ci kaw, nanguwoo lekk, te yow man boo lekkul duma mën a lekk. Moo tax ma indiloon la lii. Boo ko lekkee ba mu jeex, nga fekk ma ci suuf, naa la wan sa yaay.
Allo.
Allo, oui.
Tonton.
Kooku la?
Devine, devinel, man la Clara.
Clara? Ah, super.
Sa jarbaat, sa xarit. Ii tonton, namoon naa la.
Ah, léegi da ngay ñëw jóge voyage, doo ma wax naa la jël si aéroport, wutal la oto bu la jël si, wala léegi xale màgg na. Ce qu'on va faire, waaw, yónnee ma localisation bi, man su ma xëyee suba dinaa fa ñëw.
Tonton, yàkkamti naa la gis.
Tu sais, xam nga lan moo dàq ci famille? Jarbaat. Yéen moom, je vous aime trop. Suba dinaa fa ñëw.
Waa baax na, dinaa la xaar. Defal loolu, soo defee loolu rek ma kontaan. Léegi yow tonton, xam nu ñuy def? Léegi yow bàyyi, après ma yónnee la localisation bi, comme ça nga ñëw fi. Waaw, d'accord, allez, merci tonton.
Dalal ak jàmm.
C'est compliqué.
Yow nii nga may teeroo?
Non mais naka sa voyage bi, ça a été?
Non, wax ma wax voyage.
Bien.
On n'a pas passé la nuit ensemble quand même. Qu'est-ce qui se passe là là?
Tu sais, waxtaan naa sama yaay. C'était déjà ok. Gis naa sa tonton et aussi il n'y a pas eu de problème. Mais le problème, c'est mon père, en fait.
Comment ça, le problème c'est ton père?
Sama papa tey, le matin, il est venu me parler pour me dire que ouais, sa papa expliqué na ma sa mariage et tout. Mais il est pas d'accord.
Mais ban raison la am pour mu bañ a d'accord sama sëy ak yow?
Non mais mon père, il me parle de waaye kër gi kenn n'importe qui war fi dugg kër gi, voilà, non.
Non mais là je te coupe.
Non mais il me parle de-
Excuse-moi, non mais man je suis pas n'importe qui quand même.
Je sais, mais il me parle de-
Yow yaa leen war a expliquer à qui tu as affaire. Est-ce que wax nga leen carrément?
Je lui ai expliqué.
Jógewu ma ci mbedd bi ah.
Non, mais Je sais, je lui ai même parlé de tes Je sais.
Famille bu baax laa jógee. Xamee woo ma aussi ci mbedd bi.
Ay waxu valeur la may wax et tout, mais valeur comment? Man wax naa ko ne ko.
Non mais valeur, valeur, mais comment, qu'est-ce qu'il appelle valeur? Lan lay woowee valeur moom?
Ouais, mais je sais, je sais qu'est-ce je sais pas.
Non mais allô?
Non mais ouais, mais je te cause, tu m'écoutes. Mais bébé, da nga may comprendre au fait, parce que sama papa, il est pas n'importe qui. Dafa yor ay responsabilités yoo tax yi tax moom warul dugg ci ay erreurs. C'est normal que ma inquiété wu. Mais je te cause, eh.
Xam lu ma lay xamal, tu as intérêt que mariage bi am. Am na yoo xam ne man xajuma ci, foofu laa yem ak yow.
Je ferai de tout mon possible, t'inquiète surtout pas. Mais essaye de me comprendre aussi.
Allo, waaw, wax ko mu ñëw. Oui, entrez. Ça va, na nga def?
Ça va bien.
Yow fan laa la xamee?
Maris, man laa Abel.
Abel man. Abel, Abel man.
Abel mu ko ñoom Kader.
Man la.
Yow yaa moom CV bi?
Bien sûr.
Kon yow jàng nga?
Jàng naa, waaw.
Bon, appel d'offre bi man maa ko defoon. Si dossier yi lañ doon trier, gis ni sa profil moo si gën a baax. Mais wallaay bi ma lay woo xaw ma ne woon yow la. Non, et puis fii sa kër la. Yow damay dalal sa xel di la wax ni dès à présent dama lay jël si.
Man de sama yaay laa soxla woon.
Sa yaay di dafa taxani.
Comme dafa taxani te yow laa fi fekk. Te xam naa ni sama yóbbante bu ñëwee dina àgg ci moom. Man de damaa jaaxle.
Loo jaaxal?
Ndaxte sama yaay gént daf ma boole ak moom. Ma gént ko nag mu jaaxal ma lool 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 lool. Te guddi yi ñu nekk, dama nekk ci ay jafe-jafe yu métti, yu méttee métti. Ndax bi ma juddoo ba tey, xawma sama papa, xamuma sama yaay. May dox ci lëndëm nag. Fan yi ma gént ko, sa soxna mu may jox cere ak soow. Loolu jaaxal ma lool lool lool. Mu ne ma boo bëggee xam kuy sa yaay, topp ma. Looloo waral sama tànku tey.
Kader, dégg naa li nga wax bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaye doom, dinaa la xamal ñaar tey. Gént am na, luñ lay won it nga teg ci bët am na. Yow nag dangaa yaakaar ni dangaa gént, waaye géntoo, dañ laa won. Boo déggee ma wax la ko, tegtal yi nga xam ni moom la sa gént gi tegtalu. Soow moomu nga gént mu jox la ko, meew la, te loolu ci ndey lay jóge. Cere jooju nga xam ni ci lañ ko def, mbooloo la, yaakaar ju dul tas la. Suukar sa ca ànd nag, lu ne la ñu mën a wax, waaye kenn mënul ni suukar neexul. Won nañ la de.
Papa, wan nañ ma, waaye fu may gisee?
Ah, li jafe woon kay mooy ñàkk woon gi, waaye luñ la woon, boo góorgóorloo tatal wii nga sol nga bañ koo summi, di nga gis li ngay seet.
Jërëjëf papa.
Baax na.
Jërëjëf papa. Nuyul ma sama yaay bu ñëwee.
Dina ko dégg bu baax, incha Allah.
Jërëjëf.
Baax na, jërëjëf.
Dama bëggoon ñu waxtaan. Yaay, situation kër bi ni mu demee nii neexuma dara. Dama sëy ci kër gi. Su ma sañoon neneen lay demee nu dul nii. Sa diggante Kader dara neexuma ci. Yaay, Kader dama koy comprendre nag, ndax dañuy tëdd ba guddi muy yuuxu wala sax muy jooy. Te benn côté dafa metti certes, mais ak nu mu mënti demee yaayam nga te yaayam ngay mësa doon.
Jërëjëf Aïda, sa wax rafet na. Lii rek lañuy doyee jeeg ci kër. Boo sëy sëy dangay doon jeegu puso di dajale di defar. Te tànk yi nga taxawee de bu ci jóg benn yoon. Laataa ngaa sëy si ci kër gi, sa tante ñëw na fi. Waaw, Chantal.
Lu mu fi doon def?
Xanaa yàq moo ko taxoon a jóg, ndax bi mu ñëwee lu bon lu ne wax na la ko, lu ñaaw lu ne teg na ko ci sa der bi, ba ci sa yaay mee génn àddina sax Chantal bàyyiwu ko. Waaye nag man lam ma waxoon dafa ubbi woon sama bët biñ la wàccee ci kër gi ma di la xool. Kenn du ma wax rek ma gëm, li may gëm samay bët ñoo ma koy may. Te gis naa ne li mu wax ak li ne ci yow bokkul. Ma bëgg nag nga dollee góorgóorlu.
Kooku mësuma bëgg, du tey la may bëgg. Këram laa yaroo, fa laa màggee, moo ma yar, mais amul metit bu ma tegul. Te sama papa dafa topp ci ay waawam, lu mu wax mooy am, lu mu ne du am du am.
Xam naa ni doo ma yàqal, ndax gis naa ni nga doon doxalee ca kër ga. Du ma la sax signal CDD, CDI laa lay signé. Waaw, yow si famille bi nga bokk, te fii nag liggéey la ñu xam. Waa Kayor Imo xamuñu foo liggéey heure wàcc heure moo fi am. Et ak ni ma la xamee, xam naa ni tu vas réussir. Incha Allah rabbi, demain mën nga sax xëy si. Si dinaa bàyyi note ci secrétariat bi, comme ça lépp loo ko war a jox nga jox ko ko.
D'accord, incha Allah.
Incha Allah.
En tout cas kontaan naa.
Maa la gën a kontaan.
Ok.
Merci.
Merci. May dem.
Merci. Abel. On t'a une fois dit que tu es très belle.
Merci beaucoup.
Jigéen daal su defaroo rafet.
Maltraitance bu nekk def nañ ma ko. Donc kooku li nga wax ci nii ci moom sax mënuma bett.
Yàlla baax na.
Yaay, ñàkk yaay dafa metti, parce que yaay bu demee sa genn wàll moo dem. Moo tax man sama enfance dara neexu si. Donc bu ma sëy see ci kër, bëgg naa mu jaar yoon. Yaay, dama wax lu ma warut woon wax walla?
Déedéet, wallaay dafa dina dëgg bu jibee xol yëngu. Dama seet sa doom mu ngi jooy.
Allo, tonton Mag, tonton Mag, yow yaa ngi ci dëkk bi? Man damaa defoon sax nekkatoo fi. Dëgg la, dëgg la, waaw, waaye man dama laa soxla bu jampa jamp jamp sax. Wax ma foo nekk rek, ma fekk la fa. Waaw, d'accord, baax na, waaw. Tonton Mag.
Kii moom moo tax ñu ñëw fii. Mi ngi nii, lekkatul, naanatul, sonn na torop. Il a perdu beaucoup de poids ndax ay problème. Tonton Mag, dañ lay ñaan nga dimbali ñu mu retrouver papaam ak yaayam.
Tonton Mag, dama bëgg nga dimbali ma te Yàlla tax. Maa nekk ci àdduna, macha Allah, Yàlla defal ma sutura, ma nekk jeune entrepreneur, di liggéey, di daan sama doole, di bokk ak samay waajur. Ñàkkuma dara, samay waajur ñàkkuñu dara. Ndekete li ma dala def sama àdduna yépp, ci lëndëm lay dund. Ñu may nax, di ma fen, naan ñoo ma jur, te kenn juru ma. Dama sonn, tonton Mag, mënuma lekk, mënuma naan. Ma lay ñaan nga dimbali ma te Yàlla tax, tonton Mag. Pare naa pour te léguer tous mes biens. Lépp lu ma am ci àdduna, pare naa pour jox la ko. Boo ma laajee plus, ma wuti ko, tegaat ko sa loxo.
Rien que pour retrouver mes parents. S'il te plaît, tonton Mag, sonn naa trop. Maa ngi am doom war a heureux, mënuma ko sax dund benn bonheur ak ma famille parce que li nekk sama bopp bi dafa diis, naqar gi nekk sama xol bi àttanuma ko parce que sama yaay xaw ma mi ngi lekk, xaw ma mi ngi naan, xaw ma ndax bu tawee mi ngi tooy, xaw ma fi ñu nekk ndax ñu ngi ci jàmm wala salaam.
Puisqu'on ne peut pas changer la direction du vent, il faut apprendre à orienter les voiles. Ñaata yoon laa la fi woo bëgg la gis? Ñaata yoon laa la woo téléphone nga may toroxal, di ma jànni, di ma ñàkk kersa? Et pourtant boobu dama la bëggoon a dimbali. C'est dommage. Waziz, ton frère est venu un peu plus tard.
Non.
Si.
Tonton Mag, li nga fi wax ni yooyu, c'est du passé. Le présent la ñuy wax. Kii dafa surmené, day jékki-jékki xel bi dem. Ñaan rek la ñu mën.
Mënumaa maye. Kii dama perte si moom. Sama àdduna yépp ci kii laa ko yaakaaroon, mais dama perte si moom.
Mais tonton Mag.
Te kenn yóbbu. Quand je parle, tu me faut pas me couper. Kenn yóbbu ma ko loolu Amina ndeyam.
Tonton Mag, tur boobu laay bañ ko ko tudd. Amina suur naa ko àdduna ak alaaxira, dootul man ak moom. Et puis ci li nga misé noonu ngay wax, pertoo ko, tonton Mag. Je suis là en chair et en os. Loo ma laaj ma teg ko ci table bi.
Tonton Mag, dimbali ko, s'il te plaît.
S'il te plaît, tonton Mag.
C'est dommage. Le mot yërmande dama koy dégg rek par rumeur, mu nekkul fii. C'est pas la peine ngeen di drame, indi tristesse. Bon, tu me laisses le temps de réfléchir. Je vous laisse.
Tonton Mag, je peux te poser une question?
Laquelle?
Je ressemble à mon père ou bien ma mère?
Tu ressembles à ta maman, une femme brave, courageuse.
Dañuy faral di wax naan loo jàng mën ko, waaye loo donn mu dëgër. Ki boole jàng ak ndono du kenn ku dul Cheikh Ahmed Tidiane Ba Ibnu Thierno Nourou Ba, borom kurus gi dajale ay xam-xam yu fasantikoo si wàllu ñaan. Moo ci gaaw, nopp moo ci mën. Si 3 fan laa la may nga gis résultat. Wàllu ngóor du ko xëccoo kenn. Yow mi bëgg bayre mbala nga bëgg ràññeeku ci li nga yëngatu itam, fàtte wuñu la. Yow mi ñu liggéey ba nga naroon xàdd ci sa àdduna, ñëwal nga seet si Cheikh Ahmed Tidiane Ba, mu fajal la sa soxla ba noppi defal la kaaraange gu ànd ak ubbeeku. Xam gi mu xam garab ak reen may na ko ku mu ne jàkk sa aajo faju. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, wooteel gaaw ci numéro bi lay: 77 400 00 35, 77 400 00 35. Cheikh Ahmed Tidiane Ba daal, ñàkk koo xam wóorul.